Tey 6 août 2023. Alors, information bi, foog naa ne ñëpp yëg nañ ko, même sur le plan international. Président Ousmane Sonko dafa def li nga xamante ne moo di malaise bu métti, ñu daal di koy évacuer fi nga xam ne moo di hôpital principal. Donc ci information yi ma jotoon nax depuis démb, même si ñemewu ma ko woon transmettre, moo nekkoon ne mbir mi sonaloon na ko lool, maanaam grève de faim bi, le fait que lekkul naanul sonaloon na ko ba nga xamante ne mu daal di def benn malaise, ñu daal di ñëw defal ko ñaari perfusion ci guddi gi. Mais plus ñuy dem ci journée bi, état am daal di dégradé wu, ñu évacuer ko fi nga xamante ne moo di hôpital principal. Keneen ki nga xamante ne tamit état am vraiment c'est préoccupant mooy Cheikh Bara Ndiaye. Ginnaaw moom mi grève de faim bu muy amal, mu ngi foofu noonu ci réanimation. Pape Alé Niang également, c'est pareil, grève de faim bi sonal na ko ba vraiment état wam critique na. Keneen ki tamit mu di Hannibal Djim, di membre FRAPP, moom mi tamit dafa def li nga xamante ne moo di une crise, ñu yóbbu ko infirmerie wu prison wu Rebeuss. Donc terewul mu ngi continuer li nga xamante ne moo di grève de faim bi. Jigéen ñi tamit lootu nañ lool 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 lool. Donc jàpp leen ne ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, fële nga xamante ne moo di pavillon spécial, dafa bañ catégoriquement ne moom du lekk, du naan te du jël tamit traitement yi nga xamante ne moom lañ ko nekk di jox. Donc état de santé wam, c'est vraiment vraiment critique. Donc ki nga xamante ne moo di ministre de l'Intérieur, informé nañ leen depuis 15h30 pour mbirum évacuation bi. Donc nañu jàpp ne président Ousmane Sonko, bu mu demaatee ci hôpital principal, defaat na fa une deuxième crise, ci information yuñ ma jox. Ki nga xamante ne moo di colonel Jean Bertrand Bocandé, di directeur administration pénitentiaire, dafa demande li nga xam ne moo di ministre de la Justice pour que na jël ay responsabilités ci kaawu ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ak aussi Pape Alé Niang, parce que mbir yi tamit commencé na yëngatu un peu partout sur le plan international. Maître Ngagne Demba Touré, ginnaaw li ñu évacuer président Ousmane Sonko, wax na ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi ci réseaux sociaux yi. Nee na: "Chers compatriotes, l'heure est grave. Jeudi bii nii passé bi ma nekkoon di leen di wax ne Macky Sall dafa bëgg a rey ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko, ñu bëri ci yéen kenn jëluma woon au sérieux. Te maa leen ko waatal fii nii, suñu deful dara, suñu jógul taxaw pour génnee président Ousmane Sonko ci seen ay loxo, dinañ ko rey. Wax naa leen ko nag." Mu ne ñun jeunesse bi, ñu génn, ñun ñëpp ñu taxaw dès maintenant, tout de suite, d'ores et déjà, ñu génn massivement, ñu investir li nga xam ne moo di mbeddu Dakar yi, ñu taxaw ci balaa muy trop tard, parce que xaar amatu fi. Loolu tamit bu mu ko defee, mu daal di préciser, mu ne ñi nga xamante ne ñoo ñuy laaj nan la ñuy def, fan la ñuy dem, fu ñuy daje, bu ñu ko kenn laaj. Résistance amul loo xam ne dañ ko ciy programmer. Réaction ñëpp dafa war a spontané, maanaam ñëpp a war a jógandoo. Amul rendez-vous fii, nañ daje fii, fan la ñuy dem. Bu ñëpp génnee, fu ñuy dem ñëpp dinañ ko xam. Te il a raison. Beneen bi moo di ki nga xamante ne moo di Cheikh Thioro Mbacké, pareillement, nee na seen yéene mooy faat président Ousmane Sonko te ragaluñ ko def. Seen bañeel ci moom kenn musu koo gis. Loolu la Cheikh Thioro Mbacké daal di wax. Beneen bi moo di Jean-Luc Mélenchon mi nga xam ne moo di opposant wu Emmanuel Macron ci réewu France, nee na ginnaaw bu ñu enlevé ki nga xam ne moo di Juan Branco, léegi nag client wam bii di Ousmane Sonko génnee nañ ko ci prison bi pour admettre ko, yóbbu ko fi nga xamante ne moo di urgence yi fële ci hôpital. Fan la Sénégal jëm? Loolu la Jean-Luc Mélenchon di laajte. Ci kaawu Pape Alé Niang, ñëpp a ngi laajte mais lan lañ nekk di leen nëbb, parce que hôpital principal bi, ci service Teranga bi nga xam ne fa la ñu denc ki nga xam ne moo di Pape Alé, nanguwuñu kenn am accès ci moom. Ñaari nit kese lañu autorisé pour ñu daal di koy jël, te loolu noonu dañu nekk di salfaañe li nga xamante ne mooy ay droit wam. Donc tey jii nii nañu jàpp ne ki nga xamante ne moo di régime Macky Sall, ñu ngi def lépp loo xamante ne mën nañu woowee ne moo di dictature, ñu koy def ci ki nga xamante ne mu ngi liggéey ci mbirum presse. Donc permis de visite yi nga xamante ne dañ ko délivré woon, annulé nañ ko yàggul dara, juge bi ci boppam moo ko annulé.
Donc instant bi nañ jàpp ne Pape Alé Niang ci lalu hôpital bu mu tëdd ma ngay xeex te bañ chantage bi nga xamante ne ni nguuru Macky Sall ñu ngi ko nekk di def. Mais Pape Alé wéetul, ndax ñi nga xamante ne ñoo di Amnesty International bu monde entier, ñoom ñoo daje fële nga xamante ne moo di ci Assemblée mondiale de l'organisation bi nekk Bruxelles. Ñu daal di génn tey jii ci 6 août bi di wax état du Sénégal na libéré ki nga xam ne moo di journaliste bi di Pape Alé Niang, te ñu teew di ko jiiñ li nga xamante ne moo di appel à l'insurrection. Ñu ngi wax état du Sénégal na arrêté attaque yu muy def contre presse bi, parce que dafa war a respecter li nga xamante ne moo di seen ay liberté. Ñu ne réewu Sénégal amul démocratie, amul bonne gouvernance, ni économique ni financière, te aussi amul liberté de presse, ndax respecté wuñu ay droit wu benn Sénégalais, encore moins bu presse bi. Fi nga xamante ne moo di Europe ak aussi Amérique, génn nañu manifester en masse, en masse pour casse li nga xamante ne moo di injustice yi, muy ci kaw Pape Alé, muy ci kaw président Ousmane Sonko. Patriote sénégalais yépp génn nañ investir mbeddu Paris yi, Bruxelles, fële ci Montréal tamit génn nañu, génn nañu Espagne, génn nañ Italie, génn nañ Amérique tamit, partout. Bu ngeen xoolee image yi, c'est extraordinaire ce qui se passe. La diaspora a vraiment assuré. Donc tey jii, jour bu Sénégal retrouver li nga xam ne moo di liberté, ce sera grâce à la diaspora et ce sera grâce à cette jeunesse du Sénégal qui est brave, jeunesse boo xamante ne ay battant lañu. Ñoom dañuy génn, dañuy xeex, te li ñuy xeex xam nañ ko, te seen ay droit lañ. Su victoire amee, jour bu victoire amee, bu leen ko kenn jël ci seen ay loxo, seen victoire lay doon et vous l'aurez vraiment mérité. Beneen bi moo di président Ousmane Sonko, même si tey mu ngi ci situation bu mu nekk, gis ngeen am benn lettre boo xamante ne mooy décision de non acquiescement boo xamante ne mooy jugement bi ñu ko defal ci dossier Sonko Adji Sarr bi, condamnation par contumace bi ñu ko defaloon. Donc dafa def benn lettre pour daal di ne nanguwul décision bi, pour mën a annuler décision boobu. Lettre bi, c'est vrai que génn na li nga xamante ne moo di démb samedi, mais ñu bëri defuñu attention, xëy na moo taxoon ñu jàpp ne président Ousmane Sonko se porte bien. Mais dafa génn démb, mais lettre bi, elle est datée du 3 août 2023, bu ngeen xoolee bu baax. Donc décision bi concrètement, jàpp leen ne dafay annuler li nga xamante ne moo di jugement bi. Loolu mooy tax ba ne dañuy juger waat li nga xamante ne moo di procès bi yépp. Donc lépp lay annuler, day yàq tamit stratégie wu APR bi nga xamante ne ñoom dañu bëggoon gaaw génne président Ousmane Sonko ci fichier électoral bi, ndax contumace bi nga xamante ne moom lañ ko jugé. Ndax dégg ngeen ki nga xam ne moo di procureur muy wax ne même si tëj nañ ko, contumace bi dafa nekk toujours en vigueur. Donc le fait que président Ousmane Sonko bind loolu noonu ak bindam yu rafet yi, yu yàgg yi, ma koy xool, sama xol bi xaw ma daal lu may ressentir. Yàlla na Yàlla taxawu président Ousmane Sonko. Jàppale ne président Ousmane Sonko day des ci fichier bi, te ba léegi amagul benn acte bu koy buy tax ba du mën a bokk ci li nga xamante ne moo di élection présidentielle yi. Donc bu ma leen résumé lee rek, lu mu bind mooy ne daf ci bind ne jugé nañ ma, condamné ma à 2 ans d'emprisonnement par contumace. Mu ngi wax ne chambre criminelle ne moom d'accordul, volonté mooy de dire non, acquiescé wul li nga xamante ne moo di jugement bi. Bind date bu mu ko bind ak fan la ko bindee, mu nekk fi nga xamante ne moo di Sébikotane. Beneen bi tamit moo di ki nga xamante ne moo di madame Aminata Touré. Donc Mimi Touré dafa doon dem fa li nga xamante ne moo di Casamance, police bi nekk ci frontière yi Kër Ayib daal di ne ko mënuloo jéggi, nu bañal ko traversée bi, même si joxe na passeport diplomatique bi, joxe na carte d'identité ak yépp. Mu ne pourtant man bi ma nekkee woon tête de liste Benno Bokk Yaakaar, bi ma ñëwoon di jaar fii, kenn vérifié wul sama identité, kenn waxuma dara. Donc police dafa war a génn ci mbirum politique, waru cee dugg. Lii yépp pour wax ne bu fekkante ne tey jii président Ousmane Sonko ñu ngi koy teg li ñuy koy teg, ku nekk naan ñëw, ku nekk naan ci moom lay yem, ñëpp ñu ngi juum, parce que bu ñu paree ci moom, Ñëpp dinañ ñam, muy ku mu mënti doon, opposant radical bu mu mënti doon, ñëpp dinañ ko yëg, seen ay militants yi dinañ ko yëg. Toog leen rek di bégee. Dinaa leen defal tamit vidéo léegi nii ci CEDEAO nga xamante ne mooy attaque bi newoon dañ koy def Niger te ña ngay nelaw. Beneen bi tamit mu di kaawu Juan Branco, nan lañ ko jàppee, biñ ko jàppee ba léegi lan moo fi xew ci diggante démb ak tey. Maa ngi leen ciy defal vidéo léegi léegi pour expliquer leen, tënkal leen kaawu Juan Branco ci benn vidéo, wax leen tamit ci kaawu CEDEAO bi ak Sénégal ak ñoom noonu xeex biñ nar a def. À tout de suite.